Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ndokkeel ci toogaay bu rafet boobu ngeen toog ci biir plateau bi. Ba tey seen rubrique ndogu askan wi mu ngi fi nga xam ne moom moo di HLM Grand Yoff. HLM Grand Yoff rek ñaari ndaanaan ñoo fi xewle ndogu askan wi, muy kan? Muy ki nga xam ne moom moo di Vieux Mbaye Bongo ak frère am di Ouzin Mbaye Bongo Man. Ñoom ñaar nag ñoom ñoo xewle li nga xam ne moom moo di ndogu askan wi. Mouhamed, dañuy daal di dem rek waxtaan ak ki nga xam ne moo di Ouzin Mbaye wala Vieux rek, ñoom ñaar kuñ ci njëkk a jot rek ñu waxtaan ak moom tey lan moo waral initiative bi.
Di sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad, di leen bëggee, di baalu àq Sénégal yëpp, di baalu àq ñëpp, di leen wax ni Ramadan Mubarak. Di gërëm nag waa Seneweb, dérangement bi ngeen def ak déplacement bi ñëw tey, macha Allah, bokk ak man yool gi, ndax togg ñang jaxe rek moo tax Serigne Saliou def ni mu def Cheikh Béthio Thioune. Ñun nag amuñu, takkuñu, yoruñu dara, waaye ñu ngi jéem. Benn tàndarma sax boo ko yoree na nga ko bokk ak doomu aadama yi. Di kontaan nag ci secteur bi ma dëkk muy HLM Grand Yoff.
Damay wax chaque jour que le bienfait n'est jamais perdu, ndax nit ki booy def lu baax bu si xaar dara, da nga war a jël sa propre moyen def ko ba Sénégal yëpp xam ni yow ni ngay ñaanee noonu nga mën a defee. Philosophie boobu lañ jël.
Initiative bi mooy damay jullit, weeru koor jot ma gis ñëpp di bernde, di xale yi amul dara sax dañuy taqale yor këll seen ci këll googu ñuy taqale ci la ñuy defar café, jënd ci mburu jox ko doomu aadama yi. Man bu dee junni la ma Yàlla dénk, ah ma génnee ko bokk ko doomu aadama yi. Am na ñoo xamante ne dañuy dox ci mbedd mi, heure ndogu du leen fekk seen kër, ci mbedd mi la leen di fekk, ñii ci kaar yi, ñii ci oto yi. Tey loolu moo ñu tax a jóg. Waaw.
Ñu gis nga ànd ceeg sa frère Vieux Mbaye, ngeen daal di initier li ñu mel. Bi mooy première édition bi wala?
Waaw, bii mooy première édition. Ñu koy def mag Vieux Mbaye, comme ni nga ko waxee, muy sama mag, moom moo dëkk fii. Man secteur bi ma dëkk dafa xaw a géey, Cyprès. Maa ngi dëkk en face hôpital Sami. Foofu bopp sa bopp la, kenn du génn. Moo tax sax fii a tane ma ñëw defee ko fii kër Vieux Mbaye, voilà.
Ci biir loolu yaa ngi koy ci wax ci sa biir wax na, gis nañ ci affiche yi yaa ngi affiché woon li nga xam ne moom moo di ndimbal ku ci mën a jàpp def Wave wala Orange Money. Mais su ma déggee ni ngay waxee dafa mel ni Wave yi duggul mbaa Orange Money.
Kenn jàpp ci. Sénégal ngistal la ñuy maye. Tant que xew jotul ñu génnee ay paquet junni di la ko baatare. Waaye yii koo ci woo doo ko gis, kenn jàppalewu ma. Dama koy wax ci télé, amul kenn ku ma jox 20, lépp maa ko def. Barke Allah ji fallu. Ci télé laay wax, du Duudu, du Faatu, du Demba, du Paate, amul ku ma jox 20, lépp sama doole laa ko defee. Nee naa la kuy yaakaar ci nit yi yaa ngi perte. Nit yi tant que mariage jotul wala xew wala ngénte wala anniversaire duñ la teral.
Duñ la teral. Ci biir loolu initiative bi nice nañ, gis nañu yéen a ngi ciy def seen kentulaay kattan ngir mu daal di réussir. Mais bu loolu weesoo, Bongo, à part li nga xam ne moo di koor gi, bu koor gi ñëwee nan ngeen di def seen vie, nan ngeen di gagner seen vie na Bongo du dox
xam na ni man liggéeykat laa. Man damaa yor boutique di jaay daal, même bu dul koor gi damay liggéey. Waaw, man yoruma benn métier, mun naa ci bii boor, mun naa ci bee boor. Waaye nag dina metti si yeneen gaa yi, dina xaw a metti ci ñoom, waaye defe naa ne sax du metti, ndax as gor du liggéey di ko yàq. Day mel ni teraanga taxul. 9 mois nga koy liggéey, weeru un mois koor war nga ko mën a gérer sa dépense vraiment te doo sonnal kenn. Waaw.
Wax ne nag bii mooy première édition bi, mais déwén Incha Allah, bu neexee Yàlla, bu ñu fi déegi bàyyee, boobaa international lañ koy def. Dañ koy def loo xam ne lu gën a rëy la. Def nañ lu mat ay 100 sachet, 100 sachet yoo xam ne def ay kumpa la. Def nañ lu ne, mbuus lañ ko def di ko jox doomu aadama yi. Waaw, di leen ñaanal, di gërëm nag sama soxna, ndax moom mooy jabaru Ouzin Mbaye. Sama jabar la de, maa ko takk, mais moom mooy jabaru Ouzin Mbaye. Tey suba ba léegi faalewu ma, ba léegi tegaloogu ma ndogu, waxul kenn, Ouzin Mbaye la faale. Di gërëm tamit Fals bu baax, animateur bu mag boo xam ne Sénégal ñëpp xam nañ ko. Fals moo lu am HLM Grand Yoff, lu am Cité Khadim, lu am Dakar, moom la ñuy woo. Muy xale bu yaru, biñ ko wooyee dafa indi matériel am, indi lépp. Di gërëm mama Aram tamit, sama taaw la, moom it ku baax la, jàpp na si moom ak ñoom day mati. Di leen gërëm waa Sénégal, di leen wax incha Allah ba déwén, incha Allah, bu neexee Yàlla rek.
Waaw Mouhamed, ci lii lañ leen indiloon tey ci li nga xam ne nag moom moo di ndogu askan wi fii ci HLM Grand Yoff, ak kan ki nga xam ne nag ñoo di ay bongomaan yu mag di Ouzin Mbaye ak grand frère am Vieux Mbaye ñoo fi woote woon. Merci beaucoup, di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen gox.